Waa gars yi Sénégal, est-ce que jotul pour ñu wax ak Youssou Ndour mii? Wax dëgg Yàlla, su dee bëgg ngeen ko, ma ni dama ni su fekkee bëgg ngeen Youssou Ndour mii, kan mooy toog ak moom mu wax ko dëgg? Youssou Ndour, defal nga Sénégal li nga ko war a defal lépp. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ lay ñaaxaat ci sa bopp, parce que l'islam diinay fàttalante la. Fu mu toll nii, boo waxee, am na ñoo xam ni dañ lay mere de, dinañ ma mere man, fekk man maay waxanteeg yow dëgg, parce que wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabri, ñuy dénkante dëgg. Ñooñu bu yomal xiyaamee dinañ gisante. Booy lëmbal ba 63 ans xaw ma 65 ans xaw, booy lëmbal ba 65 ans xaw ma 70 ans ak la nga dagg wàcc si say at, xam nga ni at yi bari na. Wax dëgg Yàlla, gis nga spectacle boobu nga organiser noonu, wax dëgg Yàlla, doo mën a contrôler ñu fay daje ñëpp, te ñuy yàq l'islam rek ñoo fay nekk, ak ñuy toroxal sa ak ñu nga xam ne nii dañuy toroxal diine ñoo fay daje de. Billahi ñoo fay daje, wax naa la loolu ba pare. Lu mu dee dee, xanaa amayata boo jàngul sax jàng nga ko. Amma ci ban mbir nee na yatasaaluna, ngay laajte ani nabail azim, ci xew-xew boobu nga xam ne azim, xew-xew bu mag boobu, fii bis boobu nga xam ne muxtalifuuna, doo fa uute, kenn du fa wuute. Kalaasa Yàlla mu di nga ko xam, su ma kalaasa Yàlla mu sa dëgg-dëgg yéen di ngeen.